Medoune Diouf ay sondeel a ngongu, sondeel ak ngom. Yaa gis sondeel yem, gis nga sondeel la ca loxo ba topp ko mu ngoo ngay dem ak moom. Lu ne ngay gis loo xalaat.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay fay.
Sànq dañu dégg nga ne mbër yi léegi daa mel ni dañoo gën a privilégié gàllaaj gi wala sëriñ yi ko bëre bi ñuy def. Lu tax nga wax loolu?
Jërëjëf. Xam nga làmb, damay wax toujours ne sëriñu làmb quatrième sens ci biir ci combat. Yàlla day fay coono. Doomu aadama du xëy tak 5 heures du matin mu julli ba pare takk ay dàllam dem di wuti doole. Ngoon jot 5 heures mu julli takk son ba pare takk ay dàllam dem di wuti doole. Dem ba am bés Yàlla di ko xañ coono boobu mu doon sonn. Mais xale yu ci bari, mbër yu ci bari dañoo gëm gàllaaj. Damay wax toujours ne ñaari ndam ñooy dugg ci biir làmb ji, mais benn mooy génn. Doo dem ci benn sëriñ mu defaral la ne la da ngay daanu. Sëriñ bu la defaral ci làmb danaan la boo àggee daan. Waaw, ñaari boo àggee daan nag, te benn bi mooy dëgg, beneen bi ci des daanaka liñ koy waxe ne du dëgg lay doon. Kon yaakaar naa ne entraînement dafa ëpp solo sëriñu làmb. Xale yi ci bari nag li yàq seen carrière mooy dañoo gëm sëriñ ba mu ëpp. Te benn sëriñ doo dem ci moom ba mu gëlëmal mbër mi nga naan gis suma ko ak jàkkaarloo maag moom. Bu njëkk mbër takk la daan doon ak gëlëmal. Léegi nag dañ lay liggéey. Dafa am yu bari yoo xam ne war nañ koo seetaat ci biir làmb. Xool ne nag li ko waral mooy xaalis bu bari bii na xale yi gëm entraînement, xam ne entraînement mooy dëgg.
Takk ak liggéey lan moo ko utale?
Ah,
Gëlëmal wala takk ak liggéey lan moo ko utale?
Xam nga takk dañ la daan takk, bu làmb ji jeexee mu tekkee ko. Dañ la daan gëlëmal, bu làmb ji jeexee nga gis. Loolu nag amatul. Waaw, boo liggéeyee nit ki du ko topp, mën na ko topp ba biir ba mel.
Mbaa daa am mbër yu ñu liggéey ba tey mu topp leen?
Bari na, bari na mbër yi ngay dégg ñu naan ABC nañ kii de deegu gaaw gi, mbër yi dee du dara lu dul alxuraan day yoot rek. Boo liggéeyee nit alxuraan da koy topp, da koy topp muy moytu di moy, mais bu ko nekk garab jeex na, alxuraan bu jàppee du bàyyi.
Kon mbaa ndekkati mbër wóor na.
Ah, mi ngi noonu de, jar naa seet de.
Garga Mbossé, Moussa Ndoye dimanche.
Boo tëlee bëre li sa métier bu mokkul, foog nga def ay pexe. Mais bëre moom technique la ak doole, te 90% bëre ci doole lay jeexee. Sëriñ nag dalal xel la rek. Et puis dafa bokk ci culture ak aaru lamb. Jàjj yeeg furna yi booy ak yooyu yëpp dafa gis nga sax Ama Baldé indi woon na fi jaan. Ah, yooyu yëpp fekke nga ko.
Yow fekk nga làmb démb, fekk làmb tey. Làmb démb amoon na loolu.
Lamb démb moom mën nga wax ne gàllaaj amoon na ci li ma fekkee, parce que am na combat yoo xam ne mbër mu mag ma sax dañ koy jekku ba du ñëw, comme diggante Mbaye Gueye Boy Bambara. Mbaye Gueye daf ko jekku fii ci stade bi ba ñu mujj annulé combat ba ak yeneen ak yeneen. Xaj na nag jamono boobu naxaate barewul. Jombul nag di nga ci dajeeg ñaankatu Yàlla bu la ñaanal tombeek amin, Yàlla nangu ko.
Léegi sëriñ dafa bëri naxaate.
Sëriñ bu fi amoon dëgg dëgg dëgg, Macky Sall du gagné élection yi. Ah, bu ko amoon dëgg dëgg, Ablaye Wade dem na fu ne mais gañewul. Ñaan gu tombeek amin la ak métier mi na mokk. Xam nga sa waay jëkkewu fi ci caméra, mais moom mënul, mais moom la ñu bari taamu. Loolu nag Yàlla moo koy def ak nga jàng sa métier ba mu mokk. Métier day mokk à 100%, mais boo ñëwee mënoo bëre, ci gàllaaj nga koy teg. Bu fekkoon gàllaaj dëgg dëgg la at yi nga passé, kon Modou Lo day daan Bombardier, ah, kon Balla Gaye day daan Bombardier. Mais doole fa la bëre jeexee. Nañu entraîné, yokk seen technique, yokk seen doole. Loolu mooy làmb.